Bisimilah, nu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di jokk bokk gi ak iraadatu gi. Di yéene ñëw ak yéen ci sunu waxtaanu tey ci mbirum tërbiya, kem niñ ko defee woon ci lu war a weesu ñaari ay bis ci ginnaaw. La jëkk loolu nag, ñu fàttali leen weeru rajab bi day weeru ñaan, léppam ñaan la. Istixfaar yi ñuy def ci diggante tisbaar ak takkusaan ak yu demee ne ñoom ak yëpp, maa ngi koy fàttali bu baax. Laa ilaaha illallah wala na'budu illaa iyyaahu muxlisiina lahu diina walaw karihal kaafiruun jooju maa ngi koy fàttali. Di jokk bokk gi bu baax nag, di balu àq ñëpp. Xam naa defoon nañ tamhiid, muy li ñuy wax muqaddama, sun kem kàttan ci bind bee ñu génn. Dafa mel nag ni bu dee toppante woon nañoo noonu ca waxtaan bee ñu génn, waxal naa ni mbir mu xóot la te jan, ndax des ko du xam-xam boo xam ne ci science la ci sukkandiku. Du ay point itam ci lislaam yoo xam ni dañ naa lii mooy yàq lislaam wala lii mooy tax lislaam jee baax. Mbirum yéwénalu xol la, maanaam li tax jaamu Yàlla gi muxlisiina lahu diina jooju suñu boroom wax, wasaa gi diinul qayyimati wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diina. Loolu mooy ak fa'budullaaha muxlisan lahu diina, umiru an ya'budullaaha muxlisan lahu diini. Yooyu mooy mbirum tasawuf, mooy mbirum tërbiya. Huwa allazi ba'asa fil ummiyyiina rasuulan minhum yatlu alayhim aayaatihi wa yuzakkihim googu ci lafum tërbiya la bokk. Xam naa ay wuute dana ci di am ci diggante xaqabaat yi ci ne ak maraaxil yi ci ne ak ku nekk ak fam ca toll. Su boobaa nag kon ñi ci def ay commentaire yooyu itam ñu di ko bàyyi, ñu xam ne ñi diglu noona la demee. Mbir la nag moo xam ne bii day mel ni kon mën na cee jariñu, ndax diggante tërbiya ak tarqiya ak tasfiya dañoo bokk genn saxaar sësaloo ay wago. Moo tax nag lu compliqué la daal ci yenn wàll yi, waaye daal cosaanam ci lislaam ba ni mu agsee ci la aadama ba bisub tey, wax naa ci lu doyana jàpp ci ayu bis gële. Fiñ ci sësale tey nag, ñu xam ne tërbiya ñi koy def lañuy tuddee dongay ñuy tërbiyewu ak dongay laxasaay ak dongay takk der. Sëriñ sa leen di tërbiye lañu tudde ay seyxul murabbi yi. Seyxu tërbiye lañ leen di wax, ak seyxu tarqiya ak seyxu tasfiya. Mën ngaa gis ko complété ñett yëpp, mën a yor ñetti malade yëpp, ñooy kummali yi. Mën ngaa gis it ku maîtriser bu jëkk bi te du àgg ci ñaar yee. Mën ngaa gis it ku maîtriser bu jëkk bi agsi ci ñaareel bi. Waaye mën a tarqiya te mënoo tërbiya mu mënta nekk. Mbaa boog kon ñu génn ci lafum tërbiya ba agsi fa yow rek ca la sa siifa di ne. Ñiy jàngale tasawuf ñëpp nag loolu la ñuy jàngale, waaye nag ñooñu dañoo mel ne ay pharmacien ñiy jaay garab. Ki jënd garab gi nag mooy ki ko aajowoo di donga bi. Ki ko koy leeral ba mën koo jariñoo wala mu di ko passé visite ba wax ko li la dal lu mu ak nu ñu koy faje, kooku mooy médecin yi, mooy suyuxu tarbiya yi. Buntu boobu nag ci la ñuy xamee ni ñàkk gi wasiila ba noppi bëgg a dem, doyloo rek li nga jàng, sóobu ko ci ni nga ko jànge, dem, xëy na Yàlla may na koy nit. Waaye bu dee ci nun murid gi moom daawuñ ci àttewoo.
Liñ baaxoo atte bu daal mooy dangay jaayante ci sama wa taaxatan, ñu di la faj kem ne sa jàngoro toll, di la duy kem ne sa ndab toll, bala kii sa muur nga am ko wala nga am tamkiin. Soo ko tarbiyee yooyu nag, bu ngeen demee ci téere Sëriñ Tuubaa bi mu def xoqal bu kaawu, leeral na ñëpp ni ñu wutee te ñëpp bokk benn jubluwaay. Kullun xabiirum bi adwaayil xuloobi mahan yakfil muridiina anwaa saqaawaati. Anwaa saqaawaati mooy ràgge xol yi rek, ki nay ak ki bëgg lekk ak ki sàcc ak ki bëgg àddina ak ki tayyeel ak ki bëgg a wéeru ci nit ñi ak ki gaaw a gis boppam ci mbiram mbir ak ki naw boppam ak yépp anwaa saqaawaati la. Ndax lépp lu yàq xol rek ci anwaa saqaawaati la. Kullun xabiirun nag bi adwaayil xuloobi mooy wuuteeg médecin yi, ku nekk ak lam cay faj. Ki ko complété nag mooy ka ci gën a mat, ni ki doomi Sëriñ Tuubaa yi ak ñi Sëriñ Tuubaa yaran, nga xam ne boo ñëwee danga dem ci daara gis fa mbooloo te duñ bokk ñu leen sëñ bay yare, duñ bokk culture bi mu leen di lijjantee. Waaye bu yàggee rek kenn ku ne danga daal di xamal sa bopp ni na nga melan bi nga fiy ñëw wuute na ak nii, ña la xaman ba nga fay door ñëw noonu. Yam xaana xay bi rey naan xat yu dënnisoo moom wal muqassili an sabi najaasaati. Nañu koy defee nag ñoo koy xam. Loolu mooy tax ñu bëgg nit ki def salabul ixtiyaar, bañ ni lañ digal kee dañ ma ko war a digal. Waxal naa ko ci ni kenn koy ngaa mel ni weñ gu ñuul, bañ ni itam démocrate ci lañ war di dox, suñ bi daa war di doxee man nii may doxee moom nee. Ñun ñëpp dañoo war a bokk benn liñ buñ ne jaarale, ndax naaw bokkuñu ay jàngoro te ku nekk ak nañ koy faje. Su boobaa ki ci def salabul ixtiyaar rek moo ci am tawfeex. Tarkul intiraat bi it loolu lay, looloo tax ñu di ko tere, ndax bu ñu nee kii na dem tool, kii ñu ne ko desal ci kër gi, kii ñu ne ko demal toggal donga yi, kii ñu ne ko tàngalal kafe gi, kii ñu ne ko àggaleel sa njàng mi, kii ñu dem ba ci yàgg njàng mi ñu arrêté ko. Amaana xel mu naqare la, amaana jàpp na ni rek jàng yi lépp ba tax na xëy na bu ñu ci teelut a jóg dana mujj lu dul jàng du ko gëmati. Yooyu yëpp da cee ne. Bu ko defee nag tarkul ihtiraat bi itam li tax mu mot a bàyyi dafa bokk ci li nga xam ni dafa safaanoo comprimé yi ngay naan wala piqûre yi ñu lay piqûre wala opération bi, ndax lu ci nekk dañ la naan lii lii lay bañ. Boobaa nag boo nag bëggee jëfandikoo garab yi te doo bàyyi li muy bañ, jàngoro ji du mën a wér. Wéyee xel itam boo gisee ñu di ko tere mooy bu ñu la nee doos bii yem ci lekk sàngam bu ko lekk wala naan sàngam bu ko naan, comme docteur yi sëriñ ba it yem lay def loo màggali bu ko def, bul génn dëkk bi, wala nga wopp mu di la jox am loora mbaa leneen, nga bëgg caa wéyee nag sa xelum bopp ci ni man kat ginnaaw ñëpp a ngay dem, man dañ maa war a na bàyyi ma dem, wala mënu ma fee des di gardeel kenn ay kër, wala man waruñu maa defu bëkk néeg, man tool ya lañ ma doon def moo taxam saa baay joxe ma ak yu mel noonu. Su boobaa intiraat bi day daal di am. Bu yàggee day mel ni dangaa amub sëriñ waaye amoo ko, ndax sa ni nga bëgg ci la sëñ bi àndee ak yow. Moo tax nag ñu bëgg nit ki di teel a jaay ak bëggam jënde ko bëggu ka ko yor. Isil muridu laa yuridu abada xayra rahmani takoonu muridan suma fekk iradatun fellam turid sayan fa anta muridu. Joyal sa mbir yëpp rek ci loxol ki la war a mat, comme noonu ko waxee woon ci nojo xadaayil haaji, ni ki gumba ci ak ka koy womat ci digg géej, wala ko faatu bañ di ko sang. Loolu mooy la cay ne soo ko tarbiyee yooyu nag, loolu yëpp sëñ bi juñ na ko ci téere boobu. Gis nga nee na minu muraqin bihaal daa abadan, mooy lu ku demee ni Sëriñ Souhaïbou Mbacké seetloo naa ci moom loolu, nga xam ne léeg-léeg rek benn xaal wala bu la nee jàkk gën dana génn sa xol, gën a xeeti bëgg àddina goo xam ne Yàlla rek kay xam ne mu toll, wala mu jekk-jekk jàjj la ci jàjj goo xam ni doo xam fu mu ko dencan. Waaw, yu mel noonu day am. Foofu ngay gisee ñiy jëf tasawuf di wax tëyul masaafa.
Murabbi muraqin bil isaaraati, gis ñoo xam ni ci ay dog dog lañ lay jox, jàngal xasida sàngam, jàngal xasida sàngam, jàngal juróom-ñaari isib bu set, wala jàngal alxuraan juróom-ñaari yoon, maanaam def ko suba ayu bis na nga wàcce. Waaw, yooyu yëpp day am. Bu ko defee nag ñenn ñi ñu leen turbiyee ci badaniya, nga xam ne dañuy taxaw tool yi ak te looloo gën a bari, loolu lépp day am. Bu ko defee nag cosaan li moom nam daa amee ci jamono yi suñu mag bi, li ci gënoon a bari mooy gone yee xam ni dañoo toll ci toqi ko, waxan naa ko, dañu leen tàggat ci jikko yu rafet, taxawu leen ci jàng seen fardu xëy ni, taxawu leen ci seen jàng alxuraan, ndax loolu bu fekkee tëralin wa aw na yoon te baax na mu war a baaxee, gone gi juróom-ñaari atam yu jëkk bu ko génnee juróom-ñaareelu atu ñaareelam, loolu ma wax bu fekkee taxawaay ba mat na na mu war a mate, da cee mën a complété 14 atam da cee mën a dëgër, alxuraanam sotti ci, fardu xëy ni sotti ci. Su bëggee sóobu nag mooy loolu suñ mag waxan ni awalu waajiban al muridi tahsilu saadihi min tawhidi obodoo yasluku in raamal wusul xalaa day sayx xalaa day mukammal yaqfu rasul. Lan kama yurabbihi bi tarkil haada. Bu ñoo boobaa nag bu agsee ci loolu ma wax, ci la ñu leen daa sóobe, nga xam ni soobaa mën ngay continuer di àggale sa farat sa yëgam te ñàkk jàng ci xam-xam. Fekk nag sóobu gi moom mooy laxasaayu bu wér, jaayante ba nga tey tënku ci dara lu dul luñ ma digal, fu ñu la jëmee nga jëm fa, luñ la nekk loo nga ne ca, fu ñu la di fekk la fa. Dafa yamay àndal nga xam ni tër bi da koy tere it ci nekk jaxasoo bu bari. Xuslatu boobu bu ngeen gisee tasawuf boole ko ci ay ponkam, maanaam jàngoro ji nga indaale lu ca deñ doo gis ko la ko wàll. Li ñuy def ci yow itam da ciy mën a ne, doo dee nekk cinéma, doo dee nekk internet, doo dee nekk dara. Boo gisee ko demee ne suñu sooy Mbàkke daa tere tànk ko monte rek takki lam ak yori rajo, loolaay jubluwaay ba, maanaam da daa yori gone moom. Gone yooyu nga yor nag la jig mag di leen di jig, ndax mag moom mën na bu liggéey jotee mu dem liggéeyi, man li ko amulul njariñ du ci yàq taam, du ci yàq ay bëtëreem. Mën na it buy diglu rojal fa farata jee mu yem fa, gone nag mënut loolu. Ñaar bi it ñi jàngale tasawuf ñëpp nee nañ jikko day sàcc. Nit ki bu fekkente ne bi xol bi dafa màcc jëm ci seetaan ay rajo ak digluy rajo ak digluy cinéma, internet, wala topp ay théâtre, wala topp ay lamb, wala topp ay football, wala ay politique, te fekk moom mu toll ci jàng ak toqiku, xel mu du nekk ci la muy jàngal, lu mu ca yàgg-yàgg du ko xam. Ba noppi itam coono bi day neen, ndax saw ko gi mu ci war a am ba encouragé ci boppam, ba bu ca wéetal mën caa nekk moom képp dóor ci ne. Mooy waral ngay gis ñaari daara tërbiye ñu cay tere jaxasoo ko jigéen ak tukki ak dox, ndax dégg ngeen ñu ne doxkat bu yóbbuwul indi. Mën naa am boo toogoon ci daara ji bëgg àddina gi la topp, wala nga dem daal di gis ku la convaincre daal di lay xiir ci cëppeelu, wala mu la loo fay defati, wala nga gis sa moroom moom bokkalan ab juddu ma lay romb léegi ak bata, wala mu tàmbali kër, wala ma nekk ci ngoro, wala mu lay nuyee léegi doomam. Yooyu yëpp toog moo ciy musle. Waaw, lu nekk rek sax ga moo cay indi résultat, lu ne sax ca moo cay indi résultat. Waaye nekk ci lii ba ci yàgg nga bàyyi ko nekk lee, bu dee métier du mokk, bu dee daara du mokk, bu dee alxuraan du mokk, bu dee tër bi yéeg itam njariñ la du fa ne. Lu ma yéeg demi céet ak nuru bëgg nuroog nit ñi di toppatoo ay kawar, di jekk jekkal ak diwoo xew wuñ la wax nga dem caag yëpp. Sëriñu tër bi yi ñaare dañ koy tere seeni donga ak sol lu xaw a nuroo ko tubaab, loolu lépp day matière jëm ci lu dëgmalu ñu sóobu. Ñu sóobu nag moom nuru murit rek, nuru murit mooy sax ca daara ja, ñeme tër, ñeme col mu tilim, ñeme lekk gu wance, Tàmm toggal sa bopp, tàmm fóotal sa bopp, tàmm rootal sa bopp, takkook sa daara. Loolu mooy indi nuurul rabbaani yi nga xam ne bii mooy wàcce ci daara ji, di def ci yow xikma, di def ci yow laduni yi, di def ci yow dolli ko xemmemteef, dolli ci yow mahrifatin billahi. Loolee mooy tax bu dikkee mën a am place bu mu ne, ndax day fekk xijaab ya dañal na, te bu fa nekkee itam te dara jëlewu ko fa, bu yàggee leneen fekk ko fa. Daanaka mooy matt googee Sëñ Saliou Sëñ Abdou Lahad doon firi ci saalihaat ya rek. Léegi nag ku ci wàcc aw yoonam, maanaam kii tërbiyaa bu sàmmonte wut ak loolu, xam jàngoro xoli ñi muy tërbiya, wala mu leen wutal mudiir boo xam ne mënut loola, wala mu boolaate leen boolaate goo xam ne bii ñooña amuñ, ña ci di ay jëwriñ amuñu niveau boobu. Mën nañ faa jëlee ak mën a liggéey, mën nañ faa jëlee itam xam-xamu arab, mën nañ faa jëlee itam xam-xamu lislaam, waaye jeexiiti la taxan ñuy wax dem ca daara ja du fa ne, ndax bëgg àddina ga bu duyut loo dem mu fenc. Jàngoroy xol yooyu di xasadu ak ru'yatul fadli ak xoj bu dañut loo dugg loola fenc. Boo gisee da léeg-léeg yenn daara yu yàgg yi dañ daa fekk ponkal moo xam ne bii mën na ub la mu ñëw ci daara ñu di ko saaga wala ñu di ko rootiloo, toj xol bi lañ ciy jublu, ndax doo mën a xeex ak ñëpp. Bu yàggee day mujj daanaka dara du la naqari lu dul mooy Yàlla ak ñàkk wi ci ndigal. Boo gisee daanaka léeg-léeg ñaari cafetière café la ñuy tàngal ci daara, ñëpp bokk di ko naan, léeg-léeg benn kaas fukki nit bokk ko, nga sukk ci ndab gone bu tuuta tuuta tuut koo mën a jur sukk ci, nekk ci nekk kuy saw gone gu tuuti di saw ca lal bi, wala muy def wanag ci digg ëtt bi, ngay jànkonteeg loolu, gone gi doo ko mën a génne daara gi, doo xam noo koy def te danga ci wii. Bëgg àddina googu ak xeebaate yeeg yëpp loolaa ko daa dindi. Waaw, tam itam jéem a yor sa bopp, di fóotal sa bopp, di toggal sa bopp, di tàngalal sa bopp café, danaa dindi ci nit ki ak mën a wéeru ci nit. Yooyu nag bu complété wut ci sëriñ bi koy def ci yow, complété wut ci mudir bi mu la booleel, te itam contrôle bi ci war amu ci, jeexit jooju dafa du nekkati. Buñ ko dee def ci yow ba noppi nga naqari deret naqari deret goo xam ne yow yaa weesala sa bopp dem ca tool ya, wala nga ne man doomi soxna laa, askan wi ma bokk jàngal nu fi indi woon waaye daawuñu dem tool. Léegi njariñul dem nga tool moom du doo ko am. Boo senkee lool, nangu woo ko la, nangu woo jaxasoo gone yi, nangu woo sukk ci seen ndab, nangu woo ni ñu war a mel nga mel ni leeru tërbiye googu daf du nekkati ci yow, da ci du nekkati. Ndax tërbiye dëgg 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 ngir mu am résultat da ngay mel ni ak kaala, noonu la ko suñu tool daal firi. Nangu na kaala woo, nangu na laxasaayoo, nangu na doonu téeñ, nangu na jàpp baraada, nangu na sàngoo, nangu na itam nga ñandu ci foo ko jëmee mu jëm fa. Bu loolu amul nag da ngay mel ni basang naar yooyu, basang yooyu nga xam ne basang kii bar ab bar ak xànk lañ koy rabbe. Boo ko lemee ci wet gi mbaaxoo jaar dara du la ci naqari, waaye boo ko mbëkkee benn mu yàqu. Noonu la ko suñu Saliou daan misaale. Léegi itam leer googu bu nekkee ci nit ki, xekmatu boobu di wàcc ci moom, di bàyyeekoo ci sunu borom, di jaar ci darajee ab sëriñam wàcc ci moom, ci ngay déggee li sëñ mag bi wax ne xalbul muriidi kal madari. Bu loolu amul nag ba mu nekk kakk kakkaaral, nga xam ne xelam boppam dong ci la mën a wéy, ak li dal xelam, nga xam ne fu mu toll day discuter, lu jóg dëppoo wut ak xelam mu laxas ko sànni ci àll ba, wala mu naa doomi sëñ bi nekkul ci daara ji, nun la ñuy liggéey loolu, nun nangam, ñoom seen doom yaa ngay jàng, wala ngay déglu waaraate yi ne ci rajo yoo xam ne daa safaanoog li ñu lay def loo, day mujj leeru tërbiye gi lu mu rëy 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 ak lu sëñ bi am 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 doole, xol bi moom kal xajari rek mooy xol bu maridi kal xajari, ndax dafa xarut, xol bi dafa xarut, kiiraay yi li ci war a nekk néew ci dañut. Waa léegi leenee bunt bu mu jaar ba ñëw du ne mi ngi mel ne bi yegg rek, boo ko xoolee ci ndox mi génnee te amul benn bunt bu ndox mi mën a dugg, kaw gi nii man ngay waxtaanee ak murit, man ngay wane ne ci murit gi laa, man ngay wane ne demoon naa ca daara ja, waaye ayib ja nekkan ci biir yaj ba Muy xetax boobee ñu waroon a nguuroo ñoom dañut ndax nanguwoo ko la yett. Ndox mi itam yaa ngi ci daara yi, buñ nee ay ca nga jaxasoo ci li ñuy def day daal di tooy, waaye buñ nee tekk as ndiir rek day daal di fendi nga melaat nga melal. Kat taw nag muñ ñu yett ko ba muy benn bunt, ñu dugg nguróoñ di raxas di selandi, di raxas di selandi ba ka ko ciy def fóon ko xëeñut dara, mu def ci ndox tuur defut dara, day mujj lu mu ca defate mu dégg lem, muy soow muy ndox. Bu noppee bu ko wutalee kubéer saañ ko, bu ko gasan suulit moom dara mat ci moom garanté, dana ko wóor wóor Yàlla ni lam dencan lam ca defan manqué dara du ko ca wuutu. Bu ko sànni woon ci biir géej gi dana xam ni bu àllaaxiraa bu Yàlla may lépp, bu dajalewaatee lépp, bu dikkee lam ca defan a cay ne. Bu ko diggan bitim réew it luñ ko mën a waxal lu wuuteeg lam defan ci moom dana xam ne lam defan ci moom a ca ne, waaye lii ñuy wax bokkut ak lam na ne ca moom. Léegi itam njëriñul defar taqoo googu daal nay feeñ foofu, ndax nit ki bala nga ko mën a garanté man koo miimal luñ ko waxal te defu ko, man koo garanté it ci loo xam ne jikkoo ma, man ne xam naa ne day boo demee te fekku ko fa, boo fa nee jàng dana la fa fekk, ndax moom naka jekk dox du mbiram. Ñu waxal ko loo xam ne bii xamoo ko ci moom, nga mën a taxaw dindi ko, te buñ ko toppee loola la nga waxee am loola mubaasaratan bi moo koy def, te loolu di su ko limité ci ay heure mbaa waxtu, dañ ko ci baax ba ba ko Yàlla yi matal. Loolu mooy diggante seyxul murabbi ak muridu tërbiya bi, rapport bi dox seen diggante ci samaan wa taatan. Matuk sëriñ bi moom waxtu wu ne mi ngi feeñ ci nit ku ne nga xam ni nga ko war a yore, xam jàngoroom, xam ni nga koy raxase, ak tawfeex jooy jaar ba li muy am mën caa jot. Ndax ki nga xam ni tànk bi gaaw na, mën naa daw lu bari te du fakkastal, te sawar na, te li muy dox baax na, kooku dañ koo war di jaarale ci yoon woo xam ni dana mën a boole jàng ak bay ak maanaam tërbiyewu ak doxub yónneen ak yeneen. Nga xam ne moom say yu muy war a yóbbu dana rëy, wala paan gi muy yóbbu dana rëy, wala mën nay root di sotti tey dellu. Boo ko limité ci lu dul vitesse yi mu war a daw, da nga koy daal di amee làq tardel ko. Ki nga xam ne itam ni day nàmp, ñoo ko boot di ko leel ndànk ndànk, di ko jox ruy, muy gone yu gàtt yi ak tuubeen yi ak ñi nga xam ne bii amuñu woon leeru cosaan ci seen kër ndey, amuñu ko ci seen kër baay, nga xam ne nga leen di womate, di leen teete ci dal, nooyal si jikko, xam seen cosaan, xam ne dañoo gaaw a gedd, dañoo gaaw a xaru, des leen di dimbali, dañuy leen di boole ci mbooloo mi, fexe ba bañ mën a àgg ci jàmm, donte duñ yóbbu sa firam, des leen di yóbbaale ba wacc leen ci wago yi rek. Loolu itam nit ki da sëriñ bi sóobi da ko war a xam. Ki nga xam ni moom istindaat lay def, xam na yoon wa, li mu war a jàng jàng na ko, ragal na Yàlla, fa mu jógee ñëw fii ci lu mel nii lañ nekkan. Kooku itam def ci moom tajriba ak def ci moom ay ixtibaaraat mën na koo indil ak tardé, ndax loola ay at lay doon wala ay weer. Fekk li mu agsee rek, bu yow boo dee seexul murabbil kaamil da ngay daal di xam ni kii kat setan na, léegi duy ko ci des. Comme na suñ mag bi waxan njabootu suñ Mbàkke Buso gi, nga daal di leen di jaarale ci yoonu li tax ñu daal di am loolu. Nga daal moo daa tax ngay gis seexul murabbi yenn yi, ab donga day ñëw ci daara ji ren, natt ko ñaari weer, daal di xam ni kii mën naa doon jëwriñu mbay. Nit jógee ci kër geneen bu mu doon tërbiya wala këru sëriñ, ñëw am fi at, nga def ko directeur. Lu tax lam doon def daa baax te noona la. Léegi istindaat bi moom nga koy mottalil. Day mel ni kon bi muy ñëw ak tërbiya matal na, léegi ci tarqiya la war a daal di tàbbi. Loolu itam sëriñ yi ku mël tër ku mël soox yi ñooy mën a xam distance bi may wax. Ko ca am tawfeex yi dajeeg ñu mel ni ñooña nag, ba tey yaay ëppaat nga ñaay. Waaw, loolu lépp nag ki koy def man ko te xam ko te Yàlla bàyyi ko ci, nga xam ne moom dajale mbooloo mu bari nekk, bari gi ton ak bari gi mbooloo, bari gi ñu mbiri kaamil, loolu ñuru ko ca. La ko ca ñor mooy nit ku leen lay sansam ci Yàlla moom na ko am kem kattanam. Mooy waral doo mën a fekk koo xam ne bii day dooral dal baa nga di ko yemalee koo xam ne day toppaat. Doo fekk koo xam ne da bind kaamil nga di ko yemalee koo xam ni daa toll bind sumun. Noonu mu mel ci daara Alxuraan ji nag la mel ci daara tërbiya. Nit ki mën naa màgg lool, Am doole lool, fekk amul genn leeru tërbiya gu nekkan ci cosaanam, ak bëgg rek la indi. Bu ko defee kooka ci tàmbali ngay xoole ba xam vitesse am noo cay mën a doxee. Bu nuroo ku jikkoom yombat tërbiya ak tërbiya mën naa bañ a yàgg genn yàgg gi. Bu nuroo koo xam ne faw des ciy dugal maslaa, di ko jaarale ci wii yoon, di ko tollare ca geewet, di ko suturaal ci yenn yi, di ko weesale yenn yi, loola itam xam-xam la laaj. Bu dee koo xam ni moom Yàlla rek a ko ñor waaye xam na ko da ko munta am, mooy ñi set door a ñëw. Ñooñu ñoom loo leen yen mën nañoo toppe, mën nañoo jiite, mën nañoo liqaam, mën nañoo tuuram raxasu, mën nañoo togg. Ñoom seen yoon newut ci war na maa weesu lii wala nee laa war a mel wala fii laa juddoo wala naa laa mel. Ñoom am rek leen jig ndax moo leen tax a jóg. Soo boobaa nag yow foo leen jaarale, mën nañoo topp seen moroomam doom, mën nañoo topp ab tuubeen, mën nañoo des ca ginnaaw, mën nañoo dëkk ak gone ya, ndax ñoom xam nañ ni ci ndigal li lépp nekk te dëgg leen ndigal ñuy def. Waaw, loolu lépp ay maraaxil la yu baree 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 bare. Kon dafa mel ni diggante sayxul murabbi bi ak muridu tërbiye bi ak seen diggante ñoom ñaar ku ci ne wax naa ci lu doyee jàpp. Defe naa kon foofu daal doy naa yem. Boobaa nag natiija bi mi ngi feeñee ci nit ki bu fa jógee, ndax natiija bi di su ko natt ci bari nay kër, di su ko natt ci am nay wata, di su ko natt ci bari nay donga, des koy natt ci fi mu teg Yàlla ak fi mu teg Sëñ Tuubaa ak ni muy jëflanteeg nit ñi. Waaw, ku la ca gën a néew ak tooñ, gën daa nangoo toroxlul kum tooñ ci mu baal ko, gën a mën a sonn ci doomu aadama yi ngir jëriñ leen, gën a mën a fonk baatub sëñ bi ci mu jëm kaw, yemale jiite ak ñu jiite ko. Fu ndigal wàccee di ndigalul xaas, bu amatee jàmm daa àgg muy ndigalul boppam, ndigal lu ñëpp bokk, lam ca mën lépp dana ko ca def, bu waree teew, bu waree joxe. Te lay la dig yéwénal waxtu wu ne ca lay waxam di jëm, lay indi ab safaan waxtu wu ne day boole moytu ko ak moytuloo ko mbooloo mi, ak di gën a bëgg nag lam nekkan ba am loolu. Loolu daal bokk na ci mandarga yi koo xam ne lam wuti woon ca daara ja indi na ko. Ku gën a safaanoog lañ soxla ca daara nag, nga xam ne bi mu ñibbisee sol piisub jigéen ak takki lam ak lii ayut ak rëcc naa lu ma doon def ci daara ja ba léegi, bu tey doon démb du ma ko dem ak saa doom moom nopp naa ko yóbbu daara ak yooyu, mooy koo xam ni maa réytal yi dem na, mën naa liggéey xëy na ñëw na, mën naa bàcci naaf xëy na ñëw na, waaye rek la taxan muy mu dem daal gisuñu ko ci moom. Waaw, doomu aadama yëpp nag ci kumpa lañ ne, suñu borom rek kay xakim moo mën a atte jaam ñi. Ñoo ngi leen di balu ak di leen saare di yéene yem foofu ba Yàlla dellu si waat na ci jàmm. Ñu xam itam ni wax naa ko ci ak tàmbali, ñi ay borom xam-xam rek ñoo nekk ci ëtt bi, ñoo koy diglu itam, ñoo koy diglu it buñ ko dee jàllale ci yeneen i groupe. Koo ci xam ni toll nañ ci bëgg a xam lii doy naa xam, koo ci xam ni sa xam-xam weesu na fii, ëtt boo ci mën a ne bu la neexee nga indi la nga yor. Lu koo ci xamee ne dangaa xamut ngir bëggal ngir laaj, bu ma xamee du ma bañ a tontu. Bu ci discuter desee nag wala xam ni woon nit ki, man yoruma marchandise mu may signalé, benn dong rek laa boo xam ne bii ñi gën a lont ci dongo yi gën cee mën a yalwaan, gën cee aajowoo jëm ci ndimbal lu bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa rek laa. Di ñaan Yàlla musal ma ci am lu bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa, musal ma it ci am lu jëmut ci Sëñ Tuubaa. Sama lu ne daal Sëñ Tuubaa rek, ukun amaami, ukun xalfi, ukun wasati, fi yamini simali yaa rajaay ku ni jébbalu naa, jébbale naa, doonu ma ci sama dara, doonu ma ci sama dara dara, Sëñ Tuubaa rek, àddina ak àllaaxira. Yaa ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, leen siyaara. Mu mel ni mbokk mi doon na wax ci ndax am na xadis bu wér, ndax am na ci sharia nas bu wér bu wax ci ngëneelu rajab. Comme bari na xadis yu ci wax waaye dañ leen a jam, am ca sax ay mawduwaat, am ca yu wéradi lool. Moo taxoon ñu indi xadis bi nga xam ne jàngale na ngëneelu rajab.
Wane na weeru farlu la, weeru góorgóorlu la ci ay jaamu Yàlla. Ginnaaw buñ xamee ne rajab benn weer la ci weer yi ñu warmaal, weer yi nga xam ne ñeent la ci at mi, Yàlla ne minha arbaatun xurum, waxit ne fala tadlimu fihinna anfusakum, bu leen ci tooñ seen bopp. Tooñ seen bopp ci jamono wala barab bu am worma mooy fa Yàlla, waaye mooy sàggan fa wëlis ay jaamu Yàlla. Kon ngëneel la rajab bokk ci weer yu ñu wormaal yi, loolu ngëneel la. Weer yu ñu wormaal yi ñeent yi mooy dul qaada, digg tabaski, ak dul xijja muy weeru tabaski, ak muharram weeru tamxarit, ñeenteel bi mooy rajab bi. Xadis bi nag sayyiduna usaamatu bnu zayd radiyallahu anhuma, soppeb yonantu bi Yàlla bi, doomi soppem ba, niñ ko daa woowe, moo wax ne qultu ya rasulallah lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuri ma tasuumu sha'baan. Qaal daaka shahrun yaxfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan wa huwa shahrun turfacu fihi al acmaalu ila rabbil alamin wa uhibbu an yurfaca amali wa ana saa'im. Xadis bi awalan mi ngi ñuy jàngal saxaaba yi niñ yitte woowoon yonent bi di muraqaba, di fuuglu ay jëfam, di fuuglu ay jaamu yàllam, jamono yi muy gën a yokk ay jaamoom. Moo tax Sayyidina Usaamatu bnu Zayd ne yonent bi gisuma la ngay woor ci benn weer lu toll ni li ngay woor ci weeru Shaaban. Shaaban mooy baraxlu, mooy weer wu topp ci wii bu jeexee koor ñëw. Kon xadis bi it mi ngi ñuy jàngal ngëneelu Shaaban ak am soloog farlu, bari la woor ci weeru Shaaban, royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko gisuma la ngay woor ci benn weer lu toll ni li ngay woor ci Shaaban. Yeneen xadis tegtale na lii. Yonentu tontu ne ko Shaaban day weer la wu nit ñi di sàggane diggante rajab ak ramadaan. Foofu ngay teg sa baaraam ngir ñëw ci ngëneelu rajab. Tontu lii daf ñoo jàngal ne kon ndeke rajab dañ ci daan farlu lool, ramadaan dañ ci daan farlu lool, Shaabaan mi ci diggante bi nag ñu bari sàggane ko. Moo tax mu ne zaaka shahrun yaxfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan, weer la wu nit ñi di sàgganee diggante rajab ak ramadan. Kon rajab ak ramadan weer la yu nit ñi daan farlu, Shaabaan mi ci diggante bi ñu di ko sàgganee. Farlu ga it mën nañoo wax ne ci jaamu Yàlla jëf yu baax yépp la, waaye nag ci koor rawat na koor. Lu tax ñu ne koor? Ndax Seydina Usaama li mu gis bay laaj mooy bëri kooru yonent bi. Ramadaan it li ci xew, li ci farata xam nañ ko mooy koor. Kon it daf ñuy jàngal ci anam gu leer ne rajab dañ ci daan sonne di ca woor. Rajab dañ ci daan woor lu bari, di woor ramadaan. Am ñu bari ñu sàgganee Shaabaan. Moo tax yonent bi ne Shaabaan mii weer la wuñ sàgganee diggante rajab ak ramadaan. Kon wane ne ramadaan càggante amu fa, rajab it càggante amu fa. Lu fa am mooy farlu ci lan? Ci koor. Ndax moom lay def nii baril ko bañ di ko laaj. Mu dolli ca wa huwa moom Shaabaan shahrun turfa'u fihi al a'malu ila rabbil alamin, weer la woo xam ne ci lañ yëkkati jëf yi jëm ci Yàlla borom mi ndefi, yëkkati at mi, jëf ju sotti te sell wér Yàlla nangu jëf jooju dañ koy yëkkati. Waaye yëkkati bés bi am na.
Yëkkateeg semaine bi, yëkkateeg at mi nag ci weeru Shaabaan lay doon. Man nag damaa bëgg bés bu ñuy yëkkati sama jëf fekk maa ngi woor. Wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saayim. Damaa bëgg bu ñu yëkkati sama jëf fekk maa ngi woor. Kon ñaara tax yonantu bari loon lu muy woor ci Shaabaan. Benn bi mooy sàggan gi ko ñenn ñi sàgganee ci diggante ñaari weer wi ñu farlu, mooy rajab ak ramadaan. Beneen bi mooy weeru yëkkati jëf yi la, damaa bëgg bu ñu yëkkati sama jëf fekk maa ngi woor. Kon xadis bi daal won nañu, woo nañu ci farlu ci rajab, farlu ci ramadaan, waaye farlu it ci Shaabaan. Xadis bi nassan mi ngi wax ngëneelal Shaabaan bu baax a baax, waaye fahman mafhum bi mi ngi wan ngëneelu rajab ak ramadaan ak war gi ci war a farlu bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Souleymane al Faqih alimul allaama, ñu ngi lay ziyaar bu baax. Ah, man de Yàlla xam na ne li may jàng xadis bi yëpp, li may romb xadis bi ci téere bi, téere yëpp, pour man xadis bi ci weeru Shaaban, maanaam ci wooru Shaaban lay wax. Waaye man xaw musuma xam ni ci ngëneel rajab lay wane. Man maa ngi fogoon rek xadis bi day ñaaxe pour wooru weeru Shaaban. Man noonu laa ko doon jàngee de, mais dafa mel ni yow yaa ngi tegtaloo ci ngëneelu rajab ci xadis bi. Man de li ma koy romb yëpp maa ngi fogoon ni ci ngëneeli Shaaban, ci woor, ci maanaam ci ñaaxe ci woor weeru Shaaban, mu ndax dañ ci yëkkati jëfi jaam yi. Loolu laa fogoon de.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Al ustaaz Mouhamad Ba, maa ngi lay ziyaara lu bare bari. Waaw, di ziyaara sëriñ bi Abu Ali. Waaw, xadis bi nasan day wax ci ngëneelul Shaaban. Yonente war na ci lu bari ba jaaxal, ba jara laaj saxaabaam laaj ko ni mu bari lee woor ci Shaaban. Waaye tontu li mooy Shaaban day weer wuñ sàgganee diggante rajab ak ramadaan. Loolu daf ñuy wan ne kon rajab dañ ci doon farlu, ramadaan dañ ci farlu. Xadis bi lafzan day jàngale ngëneelu Shaaban, waaye fahman day jàngale xadis ngëneelu rajab ak ramadaan. Waaw, mafhum moo xam nag du luñ mën a jañ, du luñ mën a dàq ci ne rajab ak ramadaan dañ ci daan farlu. Kon xadis bi digle na, jàngale na farlu ci rajab, waaye farlu ci ramadaan, rawat na ci koor yi. Bu dee ramadaan moom farat la, ku amul ngànt na ci góorgóorlu. Rajab nag doonte du farata, waaye ku amul ngànt na ci góorgóorlu, ndax saxaaba ya dañ ci daan góorgóorlu, dañuy góorgóorlu ci rajab, di góorgóorlu ci ramadaan. Am ñu sàgganee Shaaban.
Macha Allah, Cheikh Souleymane, leer na nañ. Yal na Yàlla sàmm, yokk xam-xam bi, barkeel ko. Démb lu mel ni maa ngi ko doon juñu mbokk mi, waaye moom amaan après laay door a dégluwaat bu baax a baax li mu bëgg a laaj. Maanaam moom li mu bëgg a laaj du rajab am na ngëneel wala amul ngëneel de, ndax rajab moom alquran saxal na ngëneelam. Waaye li muy laaj ndax xadiis yi nga xam ne ñëw na ci joxe ay précision daal, comme di wax ni ko boo jullee ñaari ràkka, boo jullee ñaari ràkka wala boo jullee ñaari ràkka jàng ci Falaq ak Naas ak yu demee noonu, maanaam genre ngëneel yooyu lay wax daal. Comprendre naa li muy wax, li muy laaj moom. Waaye ngëneel rajab moom foog naa ñun ñëpp ko dëppoo, ndax bokk na ci ñeenti weer yi nga xam ne Yàlla moo saxal seen ngëneel ci alquranul karim. Dinaa la identifier page bi muy moom xadis yi muy laaj quoi.
Waaw kay, sëriñ Mouhamad Ba, jërëjëf ci leeral li mbokk mi jublu ci laaj bi. Waaw, loolu de boroom xam-xam xadis yi daanañ joxe ca seen qawaid ya mbooleem xadis yi rot di wax bés sàngam wala weer sàngam ku ci julli nangam nangam, yooyu benn wérut ci. Xadis bi wax ne bés sàngam wala weer sàngam wala waxtu sàngam ku ci julli nangam nga jàng nangam ak nangam, loolu daal takk-takk la bu lay wan ne xadis boobu wérul.